Aca deuxième quart de finale. Ndiangar Faye Diassy Peulh. Ndiangar jël na ko, Diassy Peulh génn na ko. Diassy Peulh moo ñëwoon ginnaaw yor ngembul vert li. Ndiangar moom ngeen jàkkaar lool. Waaw, général Malika ay romb noonu. Arbitre sifflé waat na combat ba ci beneen élan ba. Mamady Ndiaye la ak Biram Mbissine Sène. Waaw. Beneen combat bi am Ndiangar Faye Diassy Peulh. Ndeysaan. Ndiangar takk na ko, daan na ko. Ndiangar Faye daan na Diassy Peulh. Waaw, Ndiangar daan na Diassy Peulh. Doole doxul jàmm. Mamady Ndiaye, Biram Mbissine Sène. Waaw. Mamady Ndiaye, Biram Mbissine Sène. Général bu Malika, François Senghor Fara Ndianda. Waaw, Biram Mbissine Sène, général Malika. Biram Mbissine Sène, Mamady Ndiaye di mooy sama gaay. Naan leen Biram Mbissine Sène am na benn avertissement. Bu temps bi jeexee Mamady Ndiaye day jàll. Waaw. Biram Mbissine Sène moo ngi koy attaqué, Mamady nga arrière. Waaw. Arbitre sifflé na beneen combat ba. Diggante général Malika ak Fara Ndianda. Général Malika kenn dootu leen ko présenté. Waaw. Général bu Malika, Fara Ndianda. Waaw. Général Malika, Fara Ndianda. Mamady Ndiaye, Biram Mbissine Sène. Biram Mbissine jël na ko, takk na ko, Mamady bañ na. Jël na ko, buubaat na ko, Mamady bañ na. Waaw, ndaanaan la Mamady Ndiaye. Ndeysaan. Biram Mbissine jël na tànk ba, jël na tànk ba, da koy daanam luy xew, war na ko ndombo. Ñoo ngi ca suuf. Lu xew Mamady Ndiaye, Biram Mbissine Sène. Lu xew, lu arbitre wax. Ñu déglu lu arbitre di wax. Ñu déglu lu arbitre di wax. Ñoo ngay concerté wu, ñoo ngay concerté wu. Arbitre nee na Mamady Ndiaye daan na ko. Mamady Ndiaye daan na Biram Mbissine Sène. Général bu Malika daan na Fara Ndianda. Lu xew ci combat ba. Arbitre. Mamady Ndiaye daan na Biram Mbissine Sène. Général bu Malika daan na Fara Ndianda. Waaw. Général bu Malika daan na Fara Ndianda. Biram Mbissine Sène, Mamady Ndiaye daan na ko.